Ñaareelu bés bi nag dañ ko jagleel li nga xam ne moo di xeex wàllu mbënd mi. C'est très important. Ndar yàgg nañ ko dégg mu am ci ay jafe-jafe ci loolu. Ñu jublu ci nawet. Ñëpp xam ne donte nguur gi mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, du lépp a yemb, du lépp mate. Ñu wëlbatiku tamit mu am benn responsabilité citoyenne par rapport ak loolu, parce que liñ doon gis moo di Sénégalais yi ak ñu baree bari, des fois ci wàllu mbënd mi dañuy def curage canaux. Ci biir curage yooyu, gis nga ne canaux yi dañ ciy xëpp mbalit, lu ne ñu ko ciy def. Loolu donc am na responsabilité individuelle citoyenne boo xam ne ku nekk war nga ko xamal sa bopp. Donte ñi nga xam ne lañ dénk liggéey boobu ñu ngi ci xar seen tànk tubéy pour liggéey bi mate, am na ku nekk war nga def sa introspection, xool ndax lii jaadu na am jaaduwul, nga jël ci tamit ay matuwaay. Soññ gi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def askanu Sénégal mooy lan? Set, wàllu set, defe naa ne waruñu ci soññu nit. Wàllu xeex li nga xam ne moo di ay tilim tilim, setal sa gox, waruñu ci soññu kenn. Dama jàpp ne ku nekk daf ko war a def mbiru boppam. Kon lii ñu jël, nga gis ministre yëpp, président de la République, Yàlla def na tey jii mu war a dem fi nga xam ne moo di sommet CEDEAO, moo tax teewul ci mbir mi. Mais ma lay wax ne la jour bi mu defee opération bi fële ca Thiaroye yi, bañ ko joxee mu def coup départ bi, dafa wax ne man damaa foogoon ne dama fi war a yendu liggéey ak nit ñi. Ñu ne ko déet président, da nga war a door rek joxe le signal. Kon moom bëgg-bëggam moo nekkoon fexe ba yendoog nit ñi. Tey premier ministre bu ñëwee fii ci goxu Mbaaj, sànq ba may laajte dañ ma yëgal ne fii dañ fi doon këpp mbalit muy génn ci kaw plage bi. Mu nekk action pour sensibiliser. Buñ jógee ci loolu, am na yeneen béréb yoo xam ne moom amaana mën na ko visiter ci Ndar. Kon Sénégalais yëpp ñoo war a approprier journée bi, def ko seen yëfu bopp. Loolu mooy objectif bi. Objectif bi du saa su ne président de la République génn chaque samedi. Dafa war a nekk loo xam ne dafa pérenne. Chaque maanaam gox bi xam ne soxlawun kilifa di ñëw fii di leen wax ne def leen set setal. Ñu xam ne ñoom seen bopp ñoo war a def mbir moomule. Bu ko Rwanda réussir, est-ce que askan bu yeewoo Rwanda dañoo ëpp xel askanu Sénégal wala dañ leen gën a farlu? Parce que tey jii boo demee ci dëkk mel ni dëkk Rwanda, loolu la ñuy bàkkee seen bopp. Seen président moo ko tàppale, mooy cleaning day yi ñu daan def, cleaning day. Fii ci Gambie, président ba fa nekkoon, Yaya Jammeh, réussiroon na ko ak Gambie, muy premier samedi de chaque mois mu ko daan def foofu ca Gambie. Ñëpp doon génn di xar seen tànk tuba ngir setal seen dëkk. Kon ma jàpp ne lii président di wax day soññ rek askan bi. Askan bi nag ñoo war a approprier bés boobule, ne bés ni ki tey ñun kenn dootuñu wax jóg leen pour def li nga xam ne moo di opération set setal. Ñun suñu bopp ñooy fexe ba suñu gox bi ñuy yeewoo au moins mu mën a yemb set. Wàllu canaux yi ci mbënn bii ñu jëm nii, dafa naa ne war nañ def ay opération yu baree bari, parce que ñi ngi wax ne ren mën na am taw bi métti. Dañ koy sant Yàlla parce que baax na ci mbay mi, parce que dañuy xeex li nga xam ne moo di souveraineté alimentaire. Kon dañ koy rafetlu. Donc sëñ xaali daal, pour tënk, dañuy ñaax Sénégalais yi, ñaax leen ci ban anam? Ne leen bu leen jàpp ne premier samedi du mois rek la war a doon. Dafa war a nekk luy wëy, action pérenne. Ngeen jëlal ko seen bopp, teel ko seen bopp, parce que loolu mooy dañu woote responsabilité citoyenne. C'est important, responsabilité citoyenne. Ku nekk réew mi booy xaar ci kilifa yi rek mu jag, munta dem, parce que amuñu capacité ñu nekk ci ginnaaw chaque Sénégalais, nekk ci ginnaaw chaque gox. Ku nekk yaa war a xam lan nga war a def pour réew mi jag, nga xar ci sa tànk tubéy na man duma ci des ginnaaw ci mbir moomu le. Defe naa ne bu ñu répondre positivement, comprendre ko aussi li nga xam ne mooy volonté du régime, je pense que dans ce cadre là war nañoo mën a réussir le challenge ba nga xam ne du jarati sax kilifa di jóg.
Pour soññ nit ñi ci wàllu set setal. Loolu daal laa amoon message bu may délivrer. Di la sant, di la gërëm, di remercier waat encore l'équipe de la RTS qui s'est déployée depuis pour que vraiment ñu réussir li nga xam ne message bi, passer le message aussi fort. Jërëjëf sëñ Cheikh Khali.
DG, loolu li ma la ciy dolli rek, cher confrère, da nga wax loo xam ne dañ ci am ñaari jàngat. Benn bi mooy une éducation citoyenne, beneen bi mooy le fait de pérenniser cette initiative. Loolu nag dafa am ñaar ñoo xam ne nii itam dafa am lu ñu ci jàngale. Cité nga léegi Rwanda, cité nga léegi Gambie. Mooy éducation citoyenne boobu itam dafa am lu mu àndal, mooy nag nekk ca kay jiit ki nga xam ne ni moo nekk ca bopp ba. Ñu am luñ koy bàyyee xel.
Tout à fait.
Am itam loo xam ne itam cër buñ ko jox la ba la ñu mu def itam wala leen aw yoon ñu mën cee ànd ak moom. Te kenn nag bañ a teggi ndigalam. Ndax ku teggi ndigal da ngay jaar ci ak mbooy, te ku jaar ci ak mbooy itam ay dëgg mën na laa jam ki xaaxam. Ndog ment itam mën na laa dog. Loolee nag laa ñu cay yegg, ko nekk na xam lan mooy cër bi ñu war a jox kilifa gi la jox ndigal ak xool itam ak bëggam ñu koy doxee. Leneen li mooy keroog ci bés bu njëkk bi dama am ministre bi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu alam bi di càkke fi di ministre de l'environnement. Mu ne ma: "Sëñ Xaadim," mu ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Xorondom ci boppam, ku nekk xam na ne melentaan ak xorondom amul doole. Waaye ku nekk xam ne itam yoon wa ñuy jaar doo fa gis ak ñax gu fa sax. La ko waral mooy dañuy baamtu jaar ga ñu fay jaar, te itam ñu ànd lëngoo. Suñu àndee lëngoo nag jaar foofee di fa jaar ak a jaaraat, amaana nag kenn dootu fa am place boo xam ne ak ñax gu fay sax lay doon." Loolu la muy wane rek mooy pérenniser bi ñu bëgg a pérenniser action bi nga xam ne itam moom la ñuy def. Kon ñin ñi itam am nañ ci wàll, am nañ ci sas. Wax nga léegi itam ci sa njaboot gi nga xam ne moo doon agent yi. Loolu dañu war da nga am itam foo ñu teg ñu ciy bàyyi xel. Te ma lay seedeel ne agent yooyu biñ ñëwee, am na ñoo xam ne tey bi gëmmuñu bët. Ndax dañoo nekkoon ci émission, nekk ci émission ba 23 heures ba 0 heure jot. Fa ñu nekkoon ñu war a jóge foofu ci benn site boobu ñëw ci beneen site. Muy laaj itam transféré matériel. Ñuy wax li ñuy def décablé, war ñëw câblé waat fii. Laata fajar di jot ñuy doog a pare ci loolu. Laata fajar di jotam ñu ne ñemewu ñëw ba gëmm bët, foog ñu ñëw itam tàmbali liggéey bi. Loolu kon boo ñëwee ñu nekk ak ñoom ci tool yi nga xam loolu. Ngir ci soññ bi dañ dem lañ koy wax ngir itam nga gën a xam ne kat sa ndaw ñii la nekkal ci terrain bi. Ñii nii la ñuy daj, ñii itam lañ koy defee. Kon nag ñoom luñ leen defal ak luñ leen taxawoo rek doyut, te ñoom xam nañ li ñuy wax, xam nañ itam li ngay wax. La ngay wax nag boo ko gëmee, ka nga koy wax mu gëm ko, foo tàmbalee baax na, foo yem baax na. Loolu
dëgg la. Xanaa di wax rek di jaajëfal, parce que xam naa j'étais avec eux démb ci terrain bi. Gis naa taxawaay bi ñu am. Kon li may wax rek, famille lañ d'abord. Parce que liggéey bii ñuy liggéey, buñ mënul tàppe xol yi nekk une famille, mënut a réussir. Parce que ku nekk am nga ci wàll boo xam ne moom ngay def. Wàll boobu bu sooxee rek chaîne la. Wàll boobu bu sooxee rek dina sooxe ci liggéey bi. Kon di wax ne lii peut-être que dafa tombé waral ay gaaf. Ñu ñëw Ndar, mais bëgg nañ RTS ci boppam am initiative di dem ci gox yi. Ah, li ñuy wax RTS chez vous, dem ci yeneen gox yi, par exemple dem Kaolack, dem Diourbel, dem ci yeneen localités yi pour faire localité yooyu seen i jafe-jafe buñ ko lig càmbaree, parce que tamit dañoo am obligation wan tamit nguur gi ne gox bii mi ngi jànkonteeg yii jafe-jafe. Loolu à travers des reportages, à travers message yi nga xam ne population yu dëkk ci localité yooyu war nañ ko xam. Loolu yëpp ay piste de réflexion la yoo xam ne ñi ngi ci, te incha Allah bu yembee dinañ xool nuñ koy dawalee ci biir kër gi nga xam ne moo di RTS. Mais rek revenir ci li nga wax, il faut la notion de citoyenneté nekk au cœur des débats. Ça veut dire qu'on doit vraiment être des citoyens. Ku nekk bañ di wax ne man maa ngi xaar nguur gi, mais nguur gi mën na déployer tous les moyens ici pour mu set, mais dafa am benn problème. Bu nekkee ne ñi dëkk ci gox bi bëgguñu setal gox bi, gox bi du mës a set. Boo fi indi woon ay milliards di ko fi xëpp, indi matériel bu ne, saa boo nettoyé ba pare ñu ñëwaat xëppaat. Je pense que da ngay wax ne rek li ñuy wax, c'est le serpent qui mord sa queue. Ci cercle vicieux ngay nekk boo xam ne vraiment du am njeexital. Te nag dafa naa ne béréb yi nga xam ne nit ñi fa lañ dëkk, ñoom ñoo war a njëkk a yëkkati tout le nécessaire comme dispositif pour setal gox yooyu. Loolu nag message la boo xam ne dañ koy lancer fépp ci Sénégal, parce que journée bi damay rappeler ne rek du Sénégal. Tey waa Dakar ñu ngi yëngu. Man léegi maa ngi jot message yu ne ku nekk di ma wax ne ma: "DG, ñun fii la ñuy tàmbalee, fii la ñuy tàmbalee." Ku nekk yaa ngi bëgg waaw góor, maanaam bëgg nga ñu wane ci télé bi na yow def nga lenn. Donc je pense que L'acte même en soi, ce n'est pas que ñu wone la, mais mu nekk lu sincère, pas nekk tape à l'œil, mu nekk lu sincère loo xam ne day nekk population yi dañ koy def, soxlawul ñu lay wone ci. Mais je pense que ku nekk farlu ci def ko, c'est important. Tey da ngay gis Modou Fall par exemple, bi nga xam ne defal nañu ay capsules yu bari, ñu yàgg koo xam ci wàllu environnement. Message bi da ko fekk moom ci liggéeyam. Kon je pense que kooku soldat la. Nga jël ñeneen ñoo xam ne tamit ñu ngi ciy bay seen waar, ay mouvement associatif, parce que fii gis naa fi kenn ku ne mooy cadre de vie. Yàgg na am ay mouvement yoo xam ne dañuy yëngatu ci mbir moomu. Kon wareefu nguur gi mooy jàppale mouvement yooyu d'abord. Un, je suis d'accord, parce que je pense que point la boo xam ne mën nga ci déparé balaa nga ciy yokk leneen. Ça c'est un deuxième élément aussi, nga mettre les dispositions, mais def un travail de sensibilisation, parce que le travail de sensibilisation permet à la population de s'approprier, ah, le concept et puis dérouler. Waruñu leen soññ ci ay settatal, waruñu leen soññ ci yenn mbir yi. Am na loo xam ne nag ça nécessite des moyens, état bi moo ko war a jël en charge. Ça nécessite des moyens colossaux. Loolu koñ yi ak association yi mënuñu ko, loolu état moo ko mën a jël en charge. Tey jii gis nga par exemple armée, da ngay gis génie militaire ñi ngi ci mbir mi di mobiliser ay kii yoo agent yoo xam ne dafay diis, donc pour de dindi yenn action yi nga xam ne ñi ngi koy def. Donc tout cela mooy lay wane ne amul benn segment ci nation bi bu des par rapport ak lii. Gis nga ministère de l'hydraulique et de l'assainissement, Cheikh Tidiane Dièye, mon frère, gis nga ko moom tamit ni muy góorgóorloo depuis que deux journées yi yëpp mi ngi ci di xar tànk tubayam. Donc parce que ñun sénégalais yëpp ñoo war a fexe ba xar suñu tànk tubay ci lii. Président dootul sax day jékki ba si ak rek constaté, waratul nekk di wax, dafa war a nee na: ah, l'affaire est maintenant pliée, gars yi jël nañ mbir, nañ dawal.
La machine huilée.
Voilà, la machine est huilée et maintenant l'État ñooy ñëw rek appuyer, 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 joxe les moyens, dérouler. Ku ko signaler benn problème, mu def ci le nécessaire. Mais état mënul nekk chaque jour ministre yi, ku nekk am nga leneen looy def. Kon du assainissement rek. Est-ce que c'est normal que ministre yi chaque jour ñu war a nekk à l'épreuve pour dem? War nañ mën a defi leneen. Buñ defee action bi ba mu commencé jaar yoon rek, après dañoo war a continuer nag nekk ci yeneen tool di ko bay, mais sénégalais yi ñoo war a jël mbir mi en charge.
Jërëjëf DG, def naa ne loolu doon na loo xam ne itam lu leer la, lu am solo la. Xam naa ne itam da nga ñuy bàyyi rek tuuti rek, après ñu waat la nga laalaat tuuti rek, mënut a ñàkk. Ba loolu itam ñu continuer ak ki nga xam ne moo doon Bara Diop. Ñu fàttali nag